أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxaqu saabitun wal baatilu zahiq. Di jël nuyoo yépp di ko teg ci loxol imam Pam Ndiaye, mu jottali ñu ko mboole mbokk yi nga xam ne ñooy askanoo ci keppaango gi. Bu ko defee, mbokk yi, di fas yéene ñëw rek ci sunu juróomeelu xaaj, suñu juróomeelu jataay ci ndénkaan li nga xam ne sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, dénkaan na ko Sëriñ Mahmoud Pakala. Mu doon dénkaan loo xam ne lépp dafa làmboo ay njariñ, ndénkaan loo xam ne lépp dafa làmboo ndaka la nit ki di def ba mën a sóobu yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la nitu Yàlla yo sóobu woon, te mooy yoonu tasawuf, te mooy yoon wi nga xam ne mooy àggale nit ki ci Yàlla suñu borom. Bu ko defee, sunu jotaayu tey, incha allahu, dañuy ñëw ci tàmbalee ci sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar: arbaatu nazamtuha xawfa igtiraar, alsidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warad, wa tarku lictiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fima qad rawaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaca hadihi alsifaat min almuridina fa yudriku siqaat. Fandurhu fi lataifi alshacraani tajidhu kalyaquuti walmarjaani. Qad jaana an afdali albaraya, salla alayhi waahibu almazaya, an ishtigaalan bi cuyubi alxalqi wa qaswata alqalbi bi raddi alxaqi walxubba liddunya wa qillata alxayaa wa zulma xaysu lam yakun muntahiya, xamsu xisaalin muxbitaatu camali wa saadisun lahunna tuulu alamali. Axrajahu cheikhu Jalaalu Ddiini fi ljaamici alsagiiri bittabyiini. Qad xuliqat salaasatu alashyaai lidi salaasati bila imtiraa'i: alqalbu lilfikrati wallisaanu xalaqahu li dikrihi arrahmaanu, wa xuliqa albadanu xiinama futir li kasrati alqidmati fima qad umir, wa jaa anna alxisna min sheytaani, salaasatun jaada biha bayaani: awaluha almasjidu, summa saani dawaamu dikri llahi fi lazmaani, salisuha tilaawatu alqur'aani bituhri maca tadabburi almacaani. Dakaraha cheikhu Samarqandiyu alaalimu almuqaddamu almardiyu. Sabata cinda alqawmi anna alculamaa qad ajmacuu ijmaaca kulli alxukamaa an la tariqa lissacaadati gada yowma alqiyaamati ida alhawlu bada illa binahyi nnafsi an kulli hawan wa an jamici alshahawaati birciwa. Faltanduru dalika fi durri samin li cheikhina mayaarata alxibri alfatin. Kon incha allahu, lii mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene jariñante ak mbokk yi tey bu soobee Yàlla. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, arbaatu nazamtuha xawfa igtiraar. Sëñ bu mag bi nee na melokaan yi nga xam ne mooy nekk ci nit ñu mën koo tudde al muridu saadiq, mooy ki nga xam ne dafa dëggal ak dëgmalam boroomam, nga xam ne jublu gi mu jublu boroomam loola da caa dëggu, ñu koy tudde al muridu saadiq. Nee na melokaan yi nga xam ne mooy nekk ci nit nag ñu mën koo tudde al muridu saadiq, mooy taalibi bi nga xam ne dafa dëggal. Nee na ñeenti melokaan la, ñeenti melokaan la yoo xam ne aw wesar la woon. Man maa ko way, man Cheikh Ahmad Bamba. Li tax ma woy ko nag mooy ngir ragal ak waru. Ragal ak waru mën naa nekk ñu jàpp ne nit ki moom almuridu saadix la, daa doon taalibe boo xam ne daa dëggal, fekk nekku ko, fekk nekku ko. Bu ñu xamee melokaan yi nag, dana tax ñu mën a xam kan mooy muridu saadix ak ki nga xamante ne si nekku ko, ki nga xam ne ak nammam Yàlla ak jubloom ci Yàlla da caa dëggu ak ki nga xamante ne si dëggu ca. Melokaan yooyu nag, Sëriñ Tuubaa nee na ñeent la. Ba ca jiitu nag mooy asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Ñaar yu njëkk yi mooy sopp gi nga sopp sab sëriñ, da nga cay dëggu, da nga cay dëggu. Xam nga nit ki mën naa bëgg dara te dëgguwu ca, nga xam ne da koy bëgg-bëgg lu nii rek, waaye nekkul lu dëggu ci moom. Waaw, kon bëgg gi nga bëgg sab sëriñ, sopp gi nga ko sopp, loolu day doon loo xam ne lu dëggu la ci yow, lu dëggu la ci yow, lu dëggu la. Te xam ngeen ne ak dëggu dafa am solo. Moo tax Yàlla sunu borom di wax ne hada yawmu yanfau sadiqina sidquhum. Bis bi mooy bis bi nga xam ne ña dëggu woon seenu dëggu dana leen jariñ.
Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi. Waaw, gis nga, am na ca jullit ña, am na ca ña gëm Yàlla, ay góor Yàlla yoo xam ne la ñu daxalante woon ak seen borom, loola dëggal nañ ko. Kon ak dëggu dafa am solo. Kon nit ki dafa war a dëggu ci sopp gi nga xam ne moom la sopp ab sëriñam. Ñaareel bi di ñaareelu melokaan li tax ñu tuddee nit ki muridu saadix, taalibi bu dëggal wala bu dëggu, mooy day topp ndigalal sëriñam. Saa yoo xam ne sëriñam yëkkati na ndigal rek, ndigal loola da kaa war a topp. Waaw, ndigal loola da kaa war a topp, topp ndigalal sëriñam. Waaw, sëriñ bu mat sëriñ nag lañ wax, ndax sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne ni ko sëñ bi leeralawaate, moom du digle wala muy tere ci bànneexu bakkanam, waaye moom day digle la Yàlla suñ borom digle, di tere la nga xam ne moom la suñ borom daa di tere. Waaw, moom la sëñ bu mag bi di wax ne wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai dil kamali man la yura minhum siwa al jamali. Kon nee na war nañoo xeeñtu jéego yi ki nga xam ne dafa teg tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Kooku dañ kaa war a topp, dañ kaa war a topp. Waaw, te mooy ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji, ñooñu nga xam ne kenn du gis ñoom lu dul lu rafet, kenn du gis ñoom lu dul lu taaru. Mooy sëriñ boo xam ne daa mat sëriñ. Waaw, ñetteelu melokaan bi, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi batinin alayhi fi ma qad rawaw. Nee na doo diingat sab sëriñ, sab sëriñ doo ko diingat, doo ko contesté. Waaw, donte sax nag ci biir la loo waxut la, waaye da ngay xeex ak sam xel, xeex ak sam xol ba doo contesté sab sëriñ, doo ko diingat. Waaw, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari. Nee na ñeenteelu melokaan bi nag mooy doo tànnal sa bopp dara. Lépp lu la sëriñ bi tànnal rek, loola moom mooy sa tànneef. Lu la sëriñ bi tànnal mooy sa tànneef, mooy sa tànneef. Maanaam daal doo tànnal sa bopp, waaye da ngay bàyyi sëriñ bi mu tànnal la lépp lu man di doon ci mbiri àdduna ak ci mbiri diine. La la ca sëriñ bi tànnal rek, loola mooy doon li nga xam ne moom mooy sa tànneef. Waaw, ngir rafet goo rafet njortu ci sëriñ bi. Kon mooy ñeenti melokaan yii nii nag, mooy da ngay dëggu ci sopp sab sëriñ, topp ndigalam, bul ko diingat. Waaw, doonte sax looy fas ci sa biir la, waaye bul am tànneef, waaye da ngay bàyyi tànneefu sëriñ bi mu doon sa tànneef. Waaw, nee na nag fa kullu man jamaa hadihi sifat min al muridina fa yudriku siqaat. Nee na képp koo xam ne dajale nga nag mboolem melokaan yi di ñeenti melokaan yi ci taalibe yi, nee na kooku day dana dab ñi nga xam ne ñoom ñooy siqaat, mooy nitu Yàlla yu mag ya, mooy ñi nga xam ne ñoom ay ndëxër laay lañ woon, ay ndëxër laay lañ woon, nga xam ne lépp lu ñu wax wala ñu jëf ko rek, loola moom lu leen suñ borom wax loola wala lu leen suñ borom jëfloo. Te mooy xadis ba nga xam ne ca la suñ borom di wax ne jaam bi du dañ di ma jege jegelu, di ma jege jegelu ci ay farata, di ma jege jegelu ci ay naafila, ba ma nekk ab déggam, nekk ab gisam, nekk loxo bi nga xamante ni si sax moom lay tàllale. Waaw, sëñ bu mag bi nag nee na fanzurhu fi lataifi sha'rani tajidhu kal yaquuti wal marjani. Nee na lii nag boo bëggee xam dëgg-dëgg lan mooy delluwaay bi muy way wii, nee na wesar wi cëslaay la, ma nga ca téere boobu ñuy tuddee Lataiful Minan bu Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani. Nee na da nga ko fa fekk mu mel ni ki wurusu yaqut ak wurusu marjaan. Dak ci teg ne qad jaana an afdalil baraya salla alayhi waahibul mazaya. Nee na dikkal nañu bàyyi ko ci ki gën ci mbindeef yi, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi nga xam ne mooy maye may ya, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ay may. Yàlla sun borom moomu Yàlla na ko dolli ay xéewal, Yàlla na ko dolli ay xéewal. Nee na anna shigalan bi uyubil xalqi, ittewoo li nga xam ne mooy ay bi mbindeef yi, maanaam nit ki daal moom du ittewoo ay ayibu boppam, waaye ayibu mbindeef yi lay ittewoo, ayib bi ñeneen ñi ci des, sikki ñeneen ñi. Waaw, wa xaswatal qalbi bi raddil xaqi, mooy wow ab xol ci saa yoo xam ne dëgg dikkal na la rek, dëgg googa doo ko nangu, dëgg googa doo ko nangu. Lépp loo man di wax ak lépp loo man di def, saa yu la dëgg dikkalee, dëgg googa da nga koy delloo, dëgg googa da nga koy delloo. Te loolu daa bokk ci màndargam rëy, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy xam li rëy dafa ne batrul xaqi wa xamtu naas, koo xam ne day bañ dëgg ak di xeeb mbindeef yi, di xeeb nit ñi, di xeeb nit ñi. Nee na kon ittewoo ayibi nit ñi, sikki nit ñi, sikki nit ñi. Tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas, te xeñeel na koo xam ne itteem mooy ay ayibi boppam walis ayibi ñeneen ñi.
Maanaam ayib bi boppam da koo itteel walis ayib bi ñeneen ñi. Nee na nag ittewoo ayib bi nit ñi, sikki mbindeef yi ñeneen ñi, nga xam ne yow seeni sikk rek ngay xool, nga xam ne yow daal la ngay gëstu lépp mooy loo xam ne loo xawee seen sutura, la ngay gëstu lépp ci ñoom mooy ay pakkastal yoo xam ne moom la ñuy def, ak li nga xam ne mooy wow ab xol. Summa xasat qulubuhum min baadi dalika wa hiya kal xijaara aw ashaddu qaswa. Waaw, wa inna min alxijaarati lama yatafajjaru minhu l anhaar wa inna minha lama yashaqqaq. Waaw, nga xam ne xol boobu ba mel ne ki aw xeer wala sax mu raw aw xeer. Waaw, fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah. Waaw, xol yoo xam ne dafa wow ba du fàttaliku Yàlla suñ boroom, du tudd Yàlla suñ boroom. Nee na wow ab xol nag ci saa yoo xam ne dëgg dikkal na la nga delloo ko. Wal xubba li dunya wa xillatal xayaa, ak bëgg àdduna ak néew ak kersa. Bëgg àdduna nag bokk na ci màndarga yi koy wane, sëriñ bi indiwaat ko ca Masaalik, mooy bari lekk ak bari nelaw ak bari wax, bari lekk, bari nelaw, bari wax ak bëgg alal, ak bëgg alal. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Waaw, nga xam ne ëppalante bi ngeen di ëppalante ci àdduna, loola moo leen fab bi walis jaamu Yàlla suñu boroom, ba na ngeen di duggee ci seen ay bàmmeel, na ngeen di duggee ci seen ay bàmmeel. Nee na bëgg àdduna wa xillatal xayaa ak néew ak kersa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: ida lam tastaxi fasna ma chita. Boo amul kersa day, nee na na nga def lu la soob, na nga def lu la neex. Te loolu min kalaami nubuwatil ula, bokk na ci waxi yonent yu njëkk ya, mooy boo amul kersa, lu la neex mën nga koo wax, lu la neex mën nga koo jëf, lu la neex mën nga koo sol, nu la neex mën nga koo jëflante. Kersa mooy kiiraay bi nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak wax lu bon, diggante nit ki ak def lu bon, diggante nit ki ak sol lu bon. Nee na néew ak kersa, wa zulma xaysu lam yakun muntahiya, ak tooñ goo xam ne amut fu mu yem, tooñ goo xam ne amut fu mu yem, tooñ nit ñi ci seeni der, ci di leen jëw, waaw, ak di leen tuumaal loo xamante ni si amoo ca benn firnde. Waaw, di leen jëw, di leen tuumaal loo xamante ni si amoo ca benn firnde. Waaye it nag tooñ leen ci seen ay alal, ci di ko sàcc ak di ko këf ak ci wàllu jaay ak jënd, di xool noo leen naxe. Waaw, muy jëmmi tooñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: azulmu zulumatun yawmal qiyaama. Tooñ day soppar ñu ko ay lëndëm keroog bis penc. Te suñ boroom waxoon na ca xadisul qudsi ba nga xam ne maanaaya ma nga bàyyi ko ci moom, baat yi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi, yéen samay jaam, dama araamal ak tooñ ci sama bopp man Yàlla. Wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Def naa tooñ googu ci seen diggante mu nekk lu ñu araamal, kon bu leen tooñante, bu kenn tooñ kenn, te mooy bu kenn jël ak ci keneen. Waaw, nee na kon li ñu tuddee ittewoo ayib bi mbindeef yi ak wowu xol muy ñaar, ak bëgg àdduna muy ñett, ak néew ak kersa muy ñeent, ak tooñ gu amut fu mu yem. Nee na xamsu xisaalin muxbitaatu amalin. Nee na juróomi jikko la yoo xamante ne si day mabbu jëf. Wa saadisun lahunna tuulul amali. Nee na juróom-benneel ba nag, ba nga xam ne moo leen juróom-benneel moom, nee na mooy gudd ay mébét. Nit koo xamante ni si daal moom day mébét rek ci àdduna, day mébét rek di teg, day mébét rek di teg. Waaw, te mébét yi mi mébét yépp, bëgg-bëgg yépp mooy addunaam rek, mooy addunaam rek. Day dàq àdduna te du jot àdduna. Fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Moo tax sëriñ bu mag bi boo demee ca Naxju wax na ne: wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw raxbatin, da safahin aw xasadin aw raxba. Boo bëggee àndandoo, bul ànd koo xam ne dafa dese, koo xam ne daa wayadi, nga xam ne doo jariñoo ci moom ci sax ànd ak moom lenn. Waaw, wala koo xam ne daa iñaan, wala koo xamante ni si daa bari ay xemmam teef, ndax kooku boo àndeek moom daf lay wàllu loola rek. Mu ne lii nag axrajahu Cheikhu Jalaluddin fi ljaamici sagiri bi tabyini. Nee na ki ñu tudde Jalaluddin nag, Jalaluddin di Abdurahman Assuyuti, nee na moom moo génne lii ci téeréem boobu nga xam ne moom mooy aljaamiu sagir. Waaw, moom moo ko génne. Kon mu doon mbir yoo xamante ne si sëñ bu mag bi wax na ne daal mi ngi ko tuxale ci Jalaluddin, te juróomi mbir la yoo xam ne ak juróom benn yoo xam ne daal day mabbu jëfi jaam bi, te mooy ittewoo sikki mbindeef yi, nga xam ne seeni sikki, seeni ayib rek yow ngay xool, ak wowu xol ba saa yu la dëgg dikkalee, dëgg goo ko doo ko nangu, donte xam nga ne sax mooy dëgg. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ndaka noonu bëgg àdduna ak néew ak kersa ak tooñ goo xam ne amut fu mu yem, ak li nga xam ne moom mooy gudd ak mébét. Waaw, beneen bi mu ne.
Qad xuliqat salaasatu al ashyaai li di salaasati bilam tiraa'i. Nee na ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne Yàlla suñ borom da koo bind ngir ñett. Ñetti mbir yoo xam ne Yàlla da koo bind ngir ñett ci lu amul benn werante. Nee na yooyu nag alxalbu lil fikrati wal lisaanu xalaqahu li dikrihi rahmaanu. Ba ci njëkk mooy xol. Xol Yàlla da koo bind ngir muy xalaat. Alxalbu fii it mën naa firi am xel. Waaw, ndax xalbu léeg-léeg mën naa ñëw ñu tekkee ko am xel, lu mel ni ki inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Xalbu foofu mën naa firi am xel, mën naa firi it nag xol boo xamante ni si xol buy waaru la. Nee na am xel dañ koo bind ngir muy xalaat, ngir muy xalaat ci kiimtaani Yàlla sun borom. Moo tax boo demee ci Masalikul Jinaan, sëñ bu mag bi indi foofu bunt boo xam ne mi ngi ko tudde faslun fil fikrati, te mooy xalaat ci li Yàlla bind. Moo tax Yàlla di wax ne afalam yanzuru ila alsamai wal ard kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Waaw, ndax duñu xool nañu bindee asamaan ak nañu bindee suuf ya. Waaw, afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamai kayfa rufiat. Nañu xool gëléem niñ ko bindee, nañu xool asamaan, nañu xool suuf, nañu xool montagne yi ni ma ko sampe man Yàlla sun boroom. Wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Yàlla nee na yooyu ay mbir la, ay misaal la yoo xam ne dama koy joxe ngir nit ñi, jëmale ko ci nit ñi, waaye nag ña koy mën a xellu nag mooy ña nga xam ne ñooy boroom xam-xam ya. Moo tax ngay gis lu bare bari muy indi xalaat. Waaw, muy indi xalaat. Waaw, inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Léeg-léeg mu ne yatadakkaruun, léeg-léeg mu ne li ulil albaab, léeg-léeg mu ne li ulil nuha, léeg-léeg mu ne wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Yooyu yëpp dafay rek ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy xalaat, jëfandikoo sam xel ngir xalaat. Beneen bi mooy nee na wal lisaanu xalaqahu li dikrihi rahmaanu. Làmmiñ day Yàlla da koo bind ngir nga di ko ci tudd. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne seen ay làmmiñ bu mu dañ nekk lu ñu tooyal ci tudd Yàlla suñ boroom. Kon làmmiñ Yàlla da koo bind ngir nga di ko ci tudd, nga di ko ci tudd. Wa xuliqa al badanu xiinama futir li kasrati al xidmati fi ma qad umir. Nee na aw yaram Yàlla da koo bind, da koo bind ngir nga bari loo ciy jëf ci ndigalal Yàlla suñ boroom, say julli, say koor, waaw, naka noonu fàggulu lew, waaw, fàggulu lew, waaw. Famshu fi manakibiha huwa alladi jaala lakum al arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Waaw, kon nee na yaram Yàlla da koo bind ngir mu bari lu muy liggéey ci lu Yàlla digle. Nee na kon ñetti mbir yi muy xel wala xol Yàlla da koo bind ngir xalaat, làmmiñ Yàlla da koo bind ngir mu di ko tudd, yaram Yàlla da koo bind ngir muy jëf ak di liggéey ci loo xamante ne si lu Yàlla gërëm loola. Xidma it mën naa nekk liggéey boo xam ne njariñ li dalay jéggi dem ci ñeneen. Moo tax sëñ bu mag bi di wax ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow Yàlla suñu borom nag ñu xiirtal ci ñuy liggéeyal jullit ñi, ñuy liggéeyal jullit ñi. Moo tax ñu ne xayrul xawmi xaadimuhum wala sayidul xawmi xaadimuhum, sangab nit ñi mooy ki nga xamante ne si moom mooy leen di liggéeyal, mooy sangab gaa yi. Waaw, moo tax boo demee te ca Masalik mu naan waxiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Bu ñu demee ba teg siraat ci kaw jahannama, mbindeef yi daal di jàq, day am ku woote ne ana ña doon liggéeyal jullit ñi, ñu daal di tontu ñu ne leen dem leen aljana yéen ci lu dul ngeen am benn coono. Mu ne wa jaa anna alxisna min shaytaani salaasatun jaada biha bayaani. Nee na dikk na ne daal lay tax nit ki mën a sangewu ci seytaane, mën a aaru ci seytaane ba seytaane du ko mënal dara. Nee na ñetti mbir la yoo xam ne man Serigne Touba leeral naa ko. Awaluha al masjidu summa saani. Nee na ba ci njëkk mooy jàkka, nit ki di taqoo ak jàkka, di taqoo ak jàkka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ñi nga xam ne wax na ne Yàlla dana leen keral ëllëg, mooy koo xam ne ab xolam dafa aju ci jàkka, dafa wékku ci jàkka, nga xam ne waxtu wu jàll rek xolam ba ma nga waat ca weneen waxtu ba mu war a julli waat ca jàkka ja. Awaluha al masjidu summa saani dawaamu dikrillahi fil azmani. Ñaareel bi li tax nit ki mën a sangewu ci seytaane mooy muy saxal di tudd Yàlla suñu borom. Waaw, wax na ca Masalik ne seytaane daa doon koo xam ne ku jafee dàq la, ku jafee tàqalikool la. Waaw, waaye saa yoo xam ne rek mi ngi lay fexeel di la dikkal, nee na na ngay tudd Yàlla suñu borom. Waaw, moo tax mu ne wa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alsheytani rajim. Booy jàng alquran na nga laqatu ci Yàlla, wéeru ci moom ngir mu musal la ci seytaane. Nee ne saalisuha tilawatu alqur'ani. Ñetteel bi ci yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a sangewu ci seytaane mooy nay jàng alquran, waaye bi tuhri ma tadabburil maani.
Buy jàng alquran na ànd ak laab, laab ak yaram, laab ak yére, waaye it barab bi nga xam ne fa la koy jànge na doon barab bu laab. Ànd kook di settantal maanaaya, nay settantal maanaaya. Waxaat na feneen ne xultu wa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqur'ani. Man Sëñ Tuubaa wax naa ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal Yàlla, na ngay saxal di settantal alquran, na nga koy saxal, fal yusbitan, na nga koy saxal, indil la nuunu tawkiit nga xam ne da koo feddali. Waaw, di ko settantal. Afala yatadabbaruna alquran kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Yàlla nee na dañ koo wàcce moom téere bi ngir ñu settantal ay aayaam. Nee na lii ma wax nag, dakaraha cheikhu Samarqandiyu alaalimu almuqaddamu almardiyu. Nee na lii ma wax nag, boo demee ci sëriñ boobu nga xam ne mooy Asamarqandiyu, dëkkoon foofa ca Faas, ca Maghrib, ca Maroc, nitu Yàlla ku mag kooku, nekkoon ku géeju woon ci xam-xam yi, nekkoon ku sàmm. Nee na daal da nga ko fekk ca ay bindam. Te nee na Samarxandi yu moomu day boroom xam-xam la, ku ñu jiital la, waaye nag ku ñu gërëm la. Waaw, koo xam ne kontaanees na ci moom, Yàlla kontaan na ci moom, mboolem nit ñu baax ñi sax nag kontaan nañ ci moom. Waaw, kon sëriñ bu mag bi nee na daal ñett yi daal mooy tax nit ki mën a mucc ci seytaane, mën a sangewu ci seytaane ba seytaane du ko mënal dara sax nag. Te mooy taxoo jàkka, saxoo di tudd Yàlla, ndaka noonu di jàng alquran, boole kooku laab ak di settantal maanaa yi. Nee na lii nag mi ngi ko tuxale ci boroom xam-xam boobu di Asamarxandi. Mu ne sabata inda alqawmi anna alulama qad ajmau ijmaa kulli alxukama. Nee na sax na fa nit ña, fa nitu Yàlla ya, alqawmu qawmun bi aslihatin a'daahum qaharu xata alaw bilmazaya walkaramati, ulaika alqawmu la yashqa jalisuhumu. Qawmu bu mu ko tuddee mooy nit ñu màgg ña, nit ñu baax ña, nitu tasawuf yooya. Waaw, mooy nitu Yàlla ya. Waaw, nee na sax na fa ñoom ne, waaw, anna al ulama, boroom xam-xam ya day, qad ajma'u, mooy dëppoo nañ, dajee nañ, am nañ ijma, am nañ ijma, dajee nañ ijmaa kullil xukama, dajeeg mboolem ñi nga xam ne ay xukama lañ, ay xakim lañ, mooy ñi nga xam ne daal dañoo am xam-xam boo xamante ni si sax manees naa wax ne jànguñu ko ci téere. Te mooy wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Yàlla nee na maay jox xikma ku ma soob, te képp ku ma ko jox it jox naa la yiw wu baree baree bari. Te mooy kàddu yu gàtt yu tënkoo ay njariñ yu baree baree bari. Waaye it Yàlla defal la xel moo xam ne xel mu mën a nàcc lay doon, ba lu la dikkal rek nga mën koo atte ci anam goo xam ne anam gu tënku lay doon. Waaw, nee na dajee nañ daal, dëppoo nañ ci ne an la tariqa lissaadati gada yawma alqiyamati ida alhawlu bada. Nee na amul benn yoon boo xam ne moo mën a tax nit ki texe ëllëg bis penc, bu fekkee tiitaange ma dafa ñëw, tiitaange ma dafa feeñ, dañoo nekk ci tiitaange. Nee na amul benn yoon, benn yoon, an la tariqata li saadati gada, amul benn yoon buy tax nit ki mën a texe ëllëg dem aljana bu tiitaange mi ñëwee, illa bi nahyi nafsi an kulli hawan wa an jamii shahawati bi raiwa. Lu dul nga tere sa bakkan, waaw, lu dul nga tere sa bakkan lépp luy bànneex, waaw, ak mboolem bànneex yi, ci ak jajju, ci ak jajju. Jajju gi nag mooy lan? Mooy bàyyi lépp loo xamante ne si moom mooy ak mooy Yàlla sun borom, ak mooy Yàlla sun borom. Kon tere bakkan bi lépp luy bànneex. Waaw. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Loolu alquran la. Koo xamante ne si da ngaa ragal taxaw ga ngay taxaw ak sa borom jàkkaarloog moom, ba tax nga tere sa bakkan lépp luy bànneex, lépp luy bànneex, nee na kooku day aljana mooy dëkkuwaayam, aljana mooy dëkkuwaayam. Waaye képp koo xam ne wa asara al xayaata dunya, koo xamante ni daa topp bànneexam, jël dundug àdduna gi mu gënal ko dundug alaxira, nee na daal moom sawara mooy nekk dëkkuwaayam, mooy nekk dëkkuwaayam. Kon tere bakkan lépp luy bànneex ci ay loo xam ne da ko cay xëcc. Waaw, Busayri waxoon na ca Burda ba ne wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Bakkan daa mel ni ki rek ab xale, boo ko bàyyee rek moom day namp rek, waaye boo ko feralee nag bu boobaa dafay nangoo fer, dafay nangoo fer. Waaw, boo demee ca Burda, ca Busayri, ca tàmbali ba, wax na lu baree bari ci bakkan ak li nga xamante ne si moom mooy ay fexeem ak ay danger ak yu mel noonu, wax na ko ca. Waaw, ak mboolem bànneex yi, mboolem bànneex yi, nit koo xam ne daal bànneexu lekkam, bànneexu naanam, bànneexu sëyam, bànneexu alal, bànneexu nangam, ci yooyu rek la jëm, nee na kooku day wax dëgg Yàlla am nag moom ak texeem ëllëg dana doon loo xam ne lu jafe-jafe lay doon. Ndax bànneex léeg-léeg xataa bu daganee sax, boo ca ëppalee mën na laa yóbbu ci loo xam ne lu araam la.
Loolu nag sëñ bu mag bi nee na fal tanduru dalika fi durri samin li cheikhina mayarat al xibri al fatin. Nee na lii ma wax nag na ngeen ko xool ci téere boobu nga xam ne moom mooy addurru samin. Waaw, addurru samin, nee na ki ko def nag mooy cheikhuna Mayara, mooy cheikhu Mayara, mooy Abu Abdullahi Muhammad Ibni Ahmad Mayarat al Fasi, nga xam ne mi ngi dëkkoon foofu nga xam ne moom mooy ca Maghrib, ca Faas, foofu la dëkkoon. Nee na boroom xam-xam la woon, fóore la woon, waaye it nag boroom xel la woon. Waaw, gis nga kon boo seetloo sëriñ bu mag bi sax, mboolem boroom xam-xam yi dale ko ca Zarruq, ca Cheikh Abdul Qadir al Jili, dale ko ca Abdul Wahab Sha'rani, ñëw ba ca Cheikh Ahmad Tidiane, ba ci Samarxandi ak ba ci Mayaaram yi ak ñeneen, kum ci tudd rek da ngay gis dalay taftale jox la ay melo yoo xam ne day wane ne fonk na la, day wane ne màggal na la, waaye day mele ne wax dëgg yàllam lim na la ci nitu yàlla yu mag yaa mag. Waaw, kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne mooy sunu juróomeelu jotaay. Incha allahu bu nu ñëwaatee beneen yoon, jot gi may ñu ko, danañ ko àggale bu soobee yàlla incha allah. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.